Kàddu yii nga xam ne Omar Sow moo ko yëkkati, li ci war rek mooy procureur daal di koy woo, jàpp ko, dugal ci kaso bi, ndaxte façon kàddu yii taal na am réew ba mu tàkk jéppit, ñu koy wax Rwanda. Ana lan la Omar Sow wax? Omar Sow nee na Ousmane Sonko ak waa Pastef xeen gi ñu am ci pël yi moom la ñuy dunde. Yamu ci de, mu ne gannaaw ba ñu balee mbooleem pël boo xam si ne yoroon na poste bu stratégique ci réew mi, yamuñu ca loola, ñu génne pël yi ci armée bi, yamuñu ca loola, ñu génne pël yi ci police bi, yamuñu ca loola, ndax def nañ ko feneen ak feneen. Léegi nag ñoo ngi jëm ci jàpp pël yi, dugal leen ci kaso bi. Mooy Farba Ngom bi nga xam ne moom la ñuy waaj a yëkkati immunité parlementaire am ngir woo ko déglu ko. Kàddu yi mel nii bu ko nit mënee yëkkati, procureur noppi ci bàyyi ko mu jàll, yeneen i kàddu yu ko gën a doy waar dana jógaat, te bu boobaa lu nekk mën naa xew. Ndaxte encore une fois, kàddu yi wala kàddu yu mel nii moo taaloon Rwanda ba ay milliers et des milliers et des milliers de personnes dee ci. Kàddu yu mel nii bokk na ci li tardeel Afrique, ndaxte boo demee Guinée tey dañ naan la pël yi ak yeneen xeet yi duñ laale, ba loola bokk na ci li nga xam si ne dafay indi jafe-jafe ci seen développement. Fii ci Sénégal, Yàlla dimbali ñu ba Sénégal di Sénégal ak léegi, mbirum xeet mësu fi indi problème. Waaye APR ba ñu juddoo ak léegi, ba ñu nekkee ci gouvernement bi di gouverner ak nit ñu nekk ci opposition bi nii yëpp, seen politique ci affaire de xeet lañ ko bëgg a teg. Ndaxte affaire de xeet bokk nañ ci ñi ko njëkk a yanu ci politique gu Sénégal, ñoom waa APR. Naka la ñuy nekk ci pouvoir bi di utiliser affaire xeet ba Sénégal yi xeeb leen, wàcc leen, ñu nekk ci opposition bi ne dañuy utiliser affaire xeet? Loolu dama ne procureur waru ko seetaan. Omar Sow, procureur daf ko war a woo, même bu doon tane une semaine lay dugg ci kaso bi, pour que ñu wan ñeneen ñi ne kaddu yu mel nii amu leen droit di ko yëkkati ci pénc bi, parce que amuñu ci droit. Booy def politique, politique tamit dafa am foo xam si ne fa nga war a yem, ndaxte booy créer parti politique dañ naan la doo ko créer ci aw xeet, maanaam doo ko créer moomale ko aw xeet, comme nga créer parti politique ne carte parti wu pël yi, wala créer parti politique ne parti wu séeréer yi, loolu dañ la koy tere. Lan moo tax ñu la koy tere? Parce que boo créer parti bi ne parti wu pël yi wala parti wu séeréer yi, da ngay wax di jëmale ci yeneen xeet yi kon, wala ngay wax di yëkkati saw xeet, te loolu la ñuy bañ. Kon lii nga xam ne Omar Sow tàmbali na ko, procureur waru ko bàyyi mu jàll, procureur waru ko seetaan. Dafa am devoir woo ko ngir préserver jàmm ji nga xamante si ne moo am ci réew mi depuis 1960 ak léegi. Ndaxte mbiru xeet fu mu xas jóg, fu mu xas tàbbi, lu ne lu ne mën na faa xew. Te procureur nag dafa am sañ-sañ, am devoiru fexe ba pénc mii lépp loo xam si ne mën na koo yëngal mu taxaw arrêté loolu. Te mbirum waxu xeet yii lu mën a yëngal pénc mi la. Kon na ci procureur jóg, na ci procureur jóg, kaddu yi ñu arrêté ko. APR ñoo gën a niil ci maanaam politique gu Sénégal. APR, barke alxuraan, ñoo ci gën a niil. Amuñu ñu am xam-xam, amuñu ñu am gis-gis. Bu ñu saagawul, xastewuñu, ñoo ngi utiliser affaire xeet. Lii rek la APR xam. Seen politique yëpp ba ñuy nekk pouvoir, bu ñu yónneewul ci nit ñi ay ci télé yi ñuy xaste ak saagawaate wala utiliser wuñu affaire xeet comme nañ ko doon defee di ko jëmale ci fenn foo xam ne ñëpp xam nañ ko. Tey buñ nekkee ci opposition bi, encore une fois, lan la ñuy victimiser woo encore affaire de xeet? APR, wuti leen xam-xam, jàngi leen, wuti leen xam-xam. Ku bëgg politique da ngay jàngi, wuti xam-xam, di teg ay argument yu leer naññ, di wax loo xam si ne dafay andil avancement réew mi, di wax loo xamante si ne nit ñi dañ ciy gis ne lii kat buñ la ci toppee danañ ci gis seen njariñ. Ak loo mën a wax, mën nañu wax Pastef ak Ousmane Sonko lu nekk, waaye loo mën da wax itam am na loo xam ne teg nañ ko ne Sénégalais yi ñun lii mooy suñu gis fii, gis-gis fii lañ bëgg a dem.
Nit ñi gëm nañ leen ca, gëmuñu leen ca, l'essentiel que nit ñi loo am na ñu ci gëm loola, doyloo leen ci loola. Wuti leen xam-xam, ngeen wax ak sénégalais yi ci xam-xam, convaincre sénégalais yi ci xam-xam, te arrêté affaire de xeet. Affaire saaga sax mën nga ne nit lay concerné, affaire xaste mën nga ne nit lay concerné, waaye affaire xeet affaire réew la. Waruñu seetaan benn doomu aadama ak koo mën a doon, ak koo mën a doon, waruñu la seetaan ngay utiliser affaire de xeet ngir di def sa combat politique, ak koo mën a doon. Moo tax Omar Sow, procureur am na devoir arrêté ko, am na devoir arrêté ko. Bu ko arrêté wul, barki alxuraan, dinañ ñu gisaat yeneeni kàddu yu gën a doy waar. Te bu boobaa nag dana fekk loo xamante si ne waroon nañ ko faj ci commencement ba, fajuñu ko, ñu koy dab dabaatal. Te lépp looy dab dabaatal dana am jafe-jafe. Kon laataa ñuy dab dabaatal, nañu arrêté lii balaa muy jëm kaw. Loolu ñun mooy sunu gis-gis. Mbirum politique mbirum xam-xam la. Ku bëgg a politique da ngay wuti xam-xam. Encore une fois, wuti leen xam-xam. Jamono jii ñu nekk moo nekk jamonoy xam-xam. Adduna bi moo toll ci xam-xam. Xam-xam dafa jege lool. Ku bëgg politique da nga wuti xam-xam, wala affaire bi bàyyi la fi. Ku bëgg a politique, boo wutiwul xam-xam rek, nit ñi bàyyi la fi. Parce que yii ngeen di def nii jëmatul kër, jëmatu, maanaam convaincretul kenn. Te itam du ñu nangu Sénégal li fi jotoon a am ku néew ci ab région bu doon xëccu boppam, du ñu nanguwaat benn région ci Sénégal di defaat lu mel noonu. Loolu kenn du ko nangu, kenn du ko seetaan. Benn région di woote waat ak boddi konte, kenn du ko seetaan, te kenn waru koo seetaan. Rawatina procureur mi nga xamante ne moom lañ jox kàddu réew mi, jox ko kàddu penc mi réew mi, mu war a organiser lépp, di xool lépp loo xamante ne moo ngi am ci penc mi, ndax lii mën naa andiw ay wala mënta andiw ay. Warul seetaan benn yoon, benn yoon, benn yoon benn nit di jël mbirum politique am, bëgg-bëggu politique am, di ko utiliser di ngir affaire xeet. Waru ko seetaan.